نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet Sans Limites TV, dañ leen di jaajëfal ba léegi rek ci ànd bi nga xamante ni ànd ngeen ko ak ñun ci màggal 2021 bi. Macha Allah, gis ngeen fi ñu dugg yëpp, fi ñu dem yëpp, luxati ndaanaan yëpp, dal yu neex yëpp jaar nañ fa. Waaye mënuñu woon a ñëw ba biir Touba rek teggi ki nga xamante ni yaay la ci ñun, ki nga xamante ni daf ñoo uuf, jël ñu rek, bëggal ñu boppam, di ñu defal lu baax. Macha Allahu rabbi, moom nee naa ba ma ko xamee ba tey réccu ma ko, ndax dafa nekk yaay boo xamante ni dafa sax ci sama xol. Wax na ba sonn nag, ma ne ko lum xat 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 xat, faaw ñu ñëw seet si la, xool ni nga xamante ni noonu nga toogee ci màggal gi. Muy soxna Aida mu Serigne Saliou. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii nii ci Sans Limites TV, ndax ñëpp fi lañ la xamee. Sama yaay ji, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, maa ngi ziar ñëpp ci màggal gi, di ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaanal waa Sans Limites, waaye di ñaanal àdduna, bàttew ma ñëpp nag, Sénégal, diaspora, di ñaanal Sëriñ Mountakha, suñu buntu ci Sëriñ Touba, borom mbég mi. Macha Allah, màggal gi neex na, Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari. Waaye di ñaanal nag sama buntu ci Sëriñ Saliou, di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Bég nañu, sëñ bi, bég nañ ci bernde yi. Démb fa laa defee sama première màggal, ndax man bu ñu nee suba la màggal lay tàmbali, damay dem kër sëñ Saliou ziar, fekk fa sëriñ Cheikh mu baax mi, njabootam gu baax gi, ñaan Yàlla seen fan yu Yàlla na mel ni wu doj. Abdou, tey màggal validé.
Tey màggal validé. Damaa kontaan ci jàkkaarloo bi nga xam ne jàkkaarloo naa ko ak yow, ndax dama daan jàkkaarloo ak yow, waaye dafa mel ni ci ginnaaw caméra bi laa daan làqatu. Mais tey dama am fierté ak contentement bu baax a baax dend ak yow côte à côte, di la laaj nga may tontu ci li nga xamante ni moom moo di màggal gi. Ana soxna Aida, naka la préparé màggal gi, ak ana naka la soxna Aida dundee màggalu Touba 2021 gi?
Waaw, sant Sëriñ Touba bu nu Yàlla mayee ñu fekke ko, dund 18 safar, fekke ko ak tal ak wér, suñ borom defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit nag ci barke Seexul Xaddim, ndax lii rek lañ ko doon ñaan. Buñ tollee ba heure bii ak cant rek la ñuy am, di ñaanaat fekke ko déwén yu baree bari, àndaat ko yéen. Waaye màggal gi, màggaluk sëñ Touba gi, danoo amul fayu Sëriñ Touba, Yàlla nu ko Yàlla fayal, waaye amuñu fayuk sëñ Mountakha borom mbég mi, ndax màggal gi ku ko xool xam ne lépp yomb nañu. Danoo nekk ci corona, waaye xam naa màggal gii nu dëgmal, macha Allah, te jeexagut. Màggal nanu ñett, ñaari fanu njëkk yi jiitu ak tey bisu màggal gi ak suba ba ginnaaw suba, ndax ñun murit bernde ci lan dëkk, waaye daf cee rawati. Li tax mu raw, ndax ñun lii dañ koy wàccaayee, dañuy daal di fuddan suñuy loxo, fuddan suñuy tànk, daal di solu, génn suñuy or, takk suñuy jamaa, takk suñu sëñ bu tedd bi, daal di nag commencé ko nag ba ci picc, pison, ginaar, ba ci gëléem. Gëléem gu nooy nag daa am, gëlëm gu ne sikk am, waaye ñun nag dañuy seet gëlëm goo xam ne yàpp yi day nooy, ñu def mbaxal, def kaldu, def ceebu jën bu xonq, def ginaar, def soos, def tufe, def pison, def loo xalaat muy xeetu bernde rek am na fi. Macha Allah nag, te lépp yomb nanu, ndax ki nu yaakaar a tax ñun ay taalibey Sëriñ Saaliw lan, te soxna Ayda mu Sëriñ Saaliw, xam nga nag mooy borom bës bi. Sénégal la ko bëgg, mu bëgg leen. Kon damay ñaan Yàlla rek, ànd naa ko ñëpp nag. Clients yi jóge nañu Murtani, ñi jóge nañu Gàmbi, ñëpp daal selma ma am mbégte, te lépp nag à cause de Sans Limite la, ndax Sans Limite moo wëral soxna Aida. Soxna Aida national la woon, waaye soxna Aida fi mu ne nii international la, international boo xam dafa ànd ak bége, xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko. Damaa xew nag, maay Messi nag.
Dëgg la, xew nga bu baax a baax a baax, macha Allah. Ci xew googu noonu sax fa laay ñëwee, ndax duñ dugg ci màggal gi bàyyi li nga xamante ni moom moo di actualité ak buzz bi nga xamante ni bàyyi nga ko fi, muy pommade bi. Pommade bi yëngal na réew mi, pommade bi yëngal na réew yi réew, comme ni nga koy waxee, réew yi réew, àdduna wërngal këpp. Pommade bi def na fi dóom ba fa ma jógee nii sax am na ñu may laaj, ndax damaa xool seeni téléphone gis fi sa vidéo bi. Donc ñoom ñoo ngi ci njàngat moo xamante nii ndax soxna Aida lu muy wax lu wér la wala lu wérul la. Est-ce que tey jii nii pommade bi mën nga ñu ci dikkalaat tuuti, ndax tey àdduna wërngal këpp ñoo lay seetaan, nit ñi dañoo bëgg confirmation ci pommade bi ak diggante ak sa ki nga xamante ni moom moo di Omaro?
Waaw, sant, ndax soxna Aida liñ naan liggéey bu barkeel la. Ndox mi tey am na ñoo xam ne ndox mi rek la ñuy naan, benn modèle ndox boo xam dafa xew. Am ñoo xam zam-zam bi lañ koy wax, am na ñoo xam cant gi lañ koy wax, te ndox yooyu fi mu ne moom la ñëpp di naan. Rani ji am benn marketing, Soow mi am marketing, nag yi am ay façon, ñi naan bu ndaw bi, ñi naan sell bi, ñi naan bu mag a mag bi. Pommade bi noonu la mel ci réew mi. Dafa doon pommade individuel. Misee ko mocc. Taalibe sëñ Saliou bee ko ñaan. Dafa barkeel. Lu barkeel nag bari coow. Kon nañ ci am cant rek. Te xam ne nag fii ci màggal gi, li ko fi wut si moo ëpp li ko wut si woon ma Dakar. Te ragal naa ni nag na Sénégal yëpp jàpp ne mi ngi dox bu baax. Te ñëpp a ngi koy wut si.
Macha Allah. Sa diggante ak Adamo laay ñëw. Mu def benn direct, yaakaar naa ci Instagram bi, ah, mu daati wër al mu comme ni nga koy waxee rek, mu wëraat àdduna wërngal këpp, ñëpp daat koy seetaan, ñëpp daati koy apprécier. Sa relation ak ki nga xamante ni moom moo di Adamo, nan ngeen def ba am contact yéen ñaar ba wax ci li nga xamante ni moom moo di pommade boobu noonu, ak yenn kàddu yi nga xamante ni ak yenn commentaire yi nga xamante ni dégg nga ko ci tey?
Waaw, xam nga Adamo, man li may wax, Soxna Aida, Soxna Aida international la. Adamo xale bu baax la, xale bu am jom la, ci waaram la ne, kenn gënu ko. Doom la, dafa juddoo fi mu war a juddoo, yaroo fi mu war a yaroo, màgge fi mu war a màggee. Man Soxna Aida nag dama naan wutiw ma dara ci kenn, ndax lu ma war a am jëmm ju tedd ji defal na ma ko. Te nit ñi cër bi nu ma jox ak wet gi nu ma jox, man ku ne damay seet la ngay def, bu baaxee ma ànd ca ak yow. Te li muy def mi ngi defar société bi. Ah, man dama ni woon dañoo war a jël benn journée spéciale boo xam ne dañuy wax journée Adamo la, sargal Adamo. Sargal Adamo nag soo ko déggee mooy am na kilifa goo xam ne amul woon sañ-sañ ci njabootam. Borom nopp garmi yi laay waxal, ndax Sénégal bu amul nopp garmi du am dégguwaayu garmi. Ndax tey Adamo la muy wax, man Soxna Aida yaay laa, man Soxna Aida femme laa, man Soxna Aida borom jëkkër laa, man Soxna Aida am naa njaboot gu jigéen, am naa njaboot gu góor, maman Sénégal gépp laa, waaye damaa naw Adamo. Parce que tax na tey yow miy waajur bi waroon a topp sa doom di ko surveiller, kalandoo yu yàqu yi nga daan romb xale bu jigéen ak xale bu góor, yaakaar naa Adamo ba mu xewee ba léegi kalandoo yi taxawal tuñ kenn ci mbedd mi. Ginnaaw miir yi boo daan dox ba minuit da ngay romb gis ginnaaw miir ñaari xale bu jigéen fi sasoo gone yi ci miir yi, doo xam kan la ci. Tey amatul ndax à cause de Adamo. Nga gis ne tey lu waay di def ak technologique bi ni mu doxee, xale yi daan dem cyber di dem di jouer porno yi di ko seetaani, yaakaar naa gëj nga koo gis, amatul. Cyber dama yaakaar ne sax moment bi déggatoo cyber ak 2021 ak Adamo. Kon loolu ñun ci waajur yi ak cant la ci ñun ci Adamo. Ku nar a baaxal, ku nar a jubal, dimbali nañu fenn ba sa doom tey bu namoon lu bon, bu xalaatee Adamo wala mu xalaat la ko ca nar a fekk dina reculer. Dañoo dimbali ci càmm gi. Kon waajur dañ koo amee njukkal. Mbirum saaga nag, dama naa ñen saa nga gis sax mag moo xam ni dama ko naan Adamo bàyyil saaga, ndax saaga tegginu wut. Ndax man dama naan saaga tegginu, waaye dañ ne Sénégal. Sénégal nag dafa am ñeent. Boo duggee ci géttum xar sax am na xar yoo xam ni borom da koy xool rek ne ko xar mi ñëw. Am na koo xam ne xar mi dañ koy xool naan ko ciw ciw mu ñëw. Am ñoo xam ne dañ ko naan mbébé mbee mu ñëw. Waaye am na xar yoo xam ne sax dañ leen di wutali tur. Waaye am na ñoo xam ne am na xar yoo xam bala nga koy wax seen borom danaan leen doo leen nangamtaan lii, wala doo leen ko teg nii, wala doo leen ko teg nee, ñu doog a mën a xam li leen seen borom wax. Moo tax dafa am ci yenn nit ñoo xam ne boo xëccul seen nopp dooroo leen, saaga woo leen, duñ la dégg. Xam naa nag moo tax mu am ñoo xam ni parce que mu mës a saaga rek wuyu nga ko ci li mu bëgg. Ma yaakaar ne ñooñu amaana léegi mis nañ ko na bàyyi saaga yi. Waaye nag man de bëgg naa ci moom te bëgg naa ko, ah, parce que man dimbali na ma ci sama càmm. Bañ naa samay doom ba su ma leen ndax dama naan leen ki ma gis daa mel ni ki muy waaj a publicité seen tur la tudd, ñuy waat ak a giñ. Te giñ xale yi dañ ko daan fawee. Waaye léegi góor ñi sax ñu ngi silencieux. Borom jabar yi war nañoo sant Adamo, seeni jabar jubal nañu. Xale yu góor yi ak jëkkër yi ndaw yi war nañoo jubal, ndax Adamo dimbal na leen ba seeni jabar ak seeni jëkkër a ngi yem ci ñoom. Mag ñi nga xam ne dañ daan fo, nee naa leen koo gis ñu teg la ci penc mi, amaanaa yaa toogul na nga waroon a toogee. Boo toogoon na nga waroon toogee, kenn du la taaj ci penc mi. Te am na yedd yoo xam ne boo ko yeddee nit ki wala nga teg ko ci penc mi ne ko yow laay waxal, as gor boo ko duutee baaraam wax ak moom dina am déggin, wala kay ndigalam dina ko joxum ndigal, te ndigal la bu ko wéyee rek jàmm rek kay am. Ku ci mel ni Soxna Aida nag, Omaro sama doom la, dama koo bëgg, dama koo naw, ñoo bokk nu yaakaar muy Serigne Saliou, borom jàppanda njuru nag daaroy ndokkaan ak borom jawaan nga ca ronu xay ga, te yaroo na ci keppaaruk Cheikh Béthio Thioune. Te man xam nga Sénégal yëpp dañ naan Cheikh bi dafa mel ni man mooy sama waajur wu góor, dafa mel ni moo ma jur.
Lan ngay wax ci ndigal bi? Ma dog la tuuti, maa ngi jégalu. Ndog ndigal bi nga xamante ni Cheikh Saliou Thioune daati na koy jox Omaro ba mu demee ziyaar ji ko, maanaam ci col ko gi ak wat wat gi nga xamante ni daati na koy sant Omaro tegu ci kàddu, daati dem jëfee ji ndigal, Sénégal yëpp daati kontaan ci loolu.
Waa xam nga tey ak cant la, waaye ak cant la ci Soxna Aida, waaye ak mbég la ci Soxna Aida. Parce que li tax ma bég mooy bu ma amee fu ma laal sama loxo mu dem tey ba sëñ bi woo ko ni ko defeel nii, doxeel nii, ak cant la.
Omaro sant na ma ci man bér na ma ne man sant na ma ca loola, waaye xam naa ni sëñ bi man sant naa ko ca loola. Te Omaro ci njabootuk Cheikh Béthio la bokk, ci njabootuk Serigne Saliou la bokk. Te ñun njabootu Serigne Saliou yi dafa am loo xam ne mooy sunu doxalin, te ci la ñuy dox. Du nu yàqante, du nu weerante, du nu ŋàññante, ndax danoo bokk nu yaakaar. Te ci li mu ñu nas mooy yaatal ak defar. Dañuy fajee nag ci zahir, di fajee ci baatin. Xëy na nag suñu zahir buñ ko yëkkatee, sénégalais yi duñu xam zahir ba, waaye mooy lii rek. Zahir ba leer na, ci ndigal la jib na ci sëñ Saliou Thioune. Sant Serigne Saliou, tawféex.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax suñu yaay ji. Ah, kontaan nañ, waxtaan bi am na solo, bëri na njëriñ tamit. Ah, waaye rek comme ni ñu koy waxee rek, dañ ko fi daati yemale. Ñun ak yow moom ba nuñ koy waxee, ñun ak yow ba aljana yaakaar naa.
Waaw, aljana firdawsu rek.
Incha Allahu rabbi.
Xam nga lan la? Sunu màggal gi nan ko gën a yokk te gën koo yaatal.
Def ci Pastef.
Te xam ni nanu joxe àddiya yi, te gën a xam ni sëñ Touba, sëñ Touba rek kay waaja. Ku ne màggal si na, njaago bi màggal si na, jinne yi màggal si nañ, malaaka yi màggal si nañ. Barke Sëriñ Touba. Te jàngoro yu bari dina saafaraw. Boo gisee tey li yëngu ci dëkk bi, sëñ Touba rek kay waaja.
Kenn du moom. Ñoo ngi lay jaajëfal ba delluwaat Ndakaaru. Yaakaar naa suñu waxtaan ak moom ak suñuy émission du mës a jeex, incha Allahu rabbi. Di leen ko promettre rek, saa su nekk buñ delluwaatee Ndakaaru dinañ jàkkaarloowaat ak moom ci yeneen niveau, ci yeneen FM tamit. Ñoo ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Sant rek bañ yegg Ndakaaru ak jàmm. Sénégalais yi, internet yi, namm ngeen ma, maa leen raw. Des na yeneen di leeral, yeneen i façon ak soxna Ayda moom Serigne Saliou. Bu kenn mer, sant Yàlla, tawféex, bëgg ngeen ma, maa leen raw. Jërëjëf.
Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Barke Maam Borom Tuubaa. Lil xaadati al ujuuri wal masaaliw bitay wal jismi wa inni saaliw. Lil xaadati al ujuuri wal masaaliw bitay wal jismi wa inni saaliw. Sëñ Saaliw Mbakke, Sëñ Saaliw Mbakke, Sëñ Saaliw Mbakke, xanaa ku ci jooy Sëñ Saaliw jëmam ja ngay jooy. Kuy bëtam tooy xam ne ni war na. Sëñ Saaliw Mbakke, Sëñ Saaliw Mbakke, xanaa ku ci jooy jëmmam ja ngay jooy. Ku ñuy bëtam tooy xam ne ni war na. Sëñ Saaliw Mbakke dem moo gaay ñun fu ñu jëm, ndegam kën ñun dañuy dem waajal ko jot na. Sëñ Saaliw Mbakke, Sëñ Saaliw Mbakke, ku juru jurul kuy daanu daanu le, ku ñuy xaacul jooy dëgg jot na. Sëñ Saaliw Mbakke, Sëñ Saaliw Mbakke, ku juru jurul kuy daanu daanu le. Qul bismillahi am nu lillahi ndogal ndikaana na. Sëñ Saaliw Mbakke, bu Yàlla mooy buur, nguur Yàlla gi nekk nguur, waxam ji moo woor ndogal ba way na. Yàlla mooy buuroo, nguuram gi mooy nguur, waxam ja moo woor ndogal ba way na. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Saliou Mbacké, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, barke Borom Touba.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان